Être encouragé.
Ah, Symbole la daal moom ci réew, symbole la Wally, symbole la.
Il mérite de magnifier ce qu'il est en train de faire. Donc Wally la ñu certifié que disque d'or la am ci album état d'esprit bi mu defoon. Ça mérite ñëpp wax ci. Waxkat yëpp dañ cee waroon wax. Xam nga dëgg nag dafa neexul. Waxkat yëpp ci war. Man ñeen rek laa gis ñu te ñooñu sax jàpp naa ne ñooñu moom ils ont compris musique quoi. Muy waa Subatel. Gis naa ñu woo Mass Dakar live, def ci interview wax ci.
Waaw.
Grand Yves wax ci, ñoom monsieur Fall wax ci, ah waa Subatel yëpp wax ci. Te ñooñu bu ñu ci waxee mooy Matar Diop Subatel wax nañ ci.
Wax na ci.
Non, xam nga Mata, xam nga Mata, xam nga Mata.
Donc te je sais que ni Matar Diop Subatel jël na téléphone am, woo Matar woo Wally wala mu vocal ko wala mu dara ko félicité ko.
Est-ce que xam nga?
Mais man j'attendais les artistes yi nekk ci dëkk bi doon ay nawle Wally,
Voilà,
Mhm.
ñoom it ñu def même bu dul vidéo sa page Facebook wala sa YouTube
voilà,
Mhm.
nga ne je félicite mon frère Wally Seck.
Wala message sax, message nga envoyé
voilà,
Loolu lu rafet la daal.
message nit ki félicité ko.
voilà.
Ñun ñii ñu capturé wane ni ah artiste diw félicité na nangam.
Waaw, franchement.
Loolu dafa rafet.
Ñu ngi koy xaar, mën naa nekk de Jaañ,
Sénégalais yi ngay gis nii.
Ah mais ba démb ba démb ba tey.
mën naa nekk de ba mais man après gëm naa ne bu émission bi jàllee nii di nga jot ay kii de, ay remercier de, gars yi dinañ
Ah waaw, maa ngi xaar ngeen def ko, def leen ko, maa ngi xaar ngeen def ko de,
Ay
génn.
Waaw, xam nga,
bàyyi sama digg ginnaaw bi caméra.
def leen wax ko de. Jimbori waaw.
xam nga sénégalais yi
Régie tey mere naa leen.
Waaw.
Régie tey mere naa leen, sama ginnaaw gi rek ngeen topp.
ñoom Matar Diop Subatel, Matar Diop Subatel, Matar Diop Subatel, moom si boppam moom moo comprendre musique Sénégal, moo gën a comprendre musique Sénégal yenn musiciens yi.
Mere naa leen trop waa Régie. Waxal ma leen ko foofu.
Matar Diop Subatel.
Waaw, ba pare moo gën a comprendre showbiz, parce que showbiz, est-ce que xam nga coow li bëri na nii, mais bokk ñi ko defar, Matar bokk na ci.
Dëgg la de, am na ci.
Mhm.
Xoolal li ëmb showbiz, bu ñu waxantee dëgg, alalam moom ci la koy defaree.
Bu doon étage de appartement yu bëri la ci am. Dëgg la de.
Gis nga waaw, ci alalam moom Matar ci
Barke Sëñ Tuubaa.
Mhm.
lay defar showbiz yëpp, lépp lu ëmb showbiz nag
Yaay dëgg la.
Ci alalam lay génne.
ci alalam lay dox léeg-léeg, te buggul ku ko wax.
Mhm.
Talent bu génn mu jàppale la.
Ñi ànd ak moom, ñi àndul ak moom yëpp, ci alalu Matar Diop Subatel lay dox.
C'est vrai. Bien sûr.
Matar moo leen gën a comprendre showbiz, parce que
Mhm.
Géree la de.
xoola nangul bi mu nangul Waly Seck, ba
Matar rek showbiz la.
Géree la Matar, géree la.
xoola bi mu nangulee Waly Seck, ci la artiste waykat yu bari ñëw nangul Waly. Moom xam xanaa am loo ni showbiz buñ taaxalikoo dañuy perte. Boo weddee firnde boobu, deuxième ëllëg si biir bi Youssou Ndour waroon a def ak Omar Pène, biñ ko waree def 95 lañ waroon def deuxième ëllëg si biir bi. Biñ ko defee keroog Bercy, ñi ko soxla ñenn ñaa nga ca kër ya, ñenn ñaa nga armeel ya. Pape Diouf, Waly Seck bu ñu àndul dañuy perte. Sidi Diop, Waly Seck bu ñu àndul dañuy perte.
Dañuy perte.
Musique, gis nga diwoo yooyu, bu ñu demee ba ñu ko soxla soxlaatuñ ko, boo ko diwoo du saf.
Du safe.
D'accord. Jërëjëf Jimbori, 19h35 minutes, ñu continuer ci ponk yi parce que des na ñaari ponk yoo xam ne war nañ ci waxtaanee.
Waaw,
Marème Naar mi Jimbori, yoon daf ko teg loxo ba ñu defeere ko, mi ngi ci prison bi. Li ñu koy toppee nag moom mooy dafa ànd ak ñoo xam ni dañoo jël alalu jàmbur.
est-ce que doo wax kii mu woo magam bi?
Ah dina ko woo, waaw, dama la bëgg a jox actualité bi nga démarrer le temps moom mu koy woo.
Naka woo ba pare, gumba du jiitu yàpp.
Déedéet.
Waaw, léegi nag moom mooy que ni ànd naag ay nit ñu jël alalu jàmbur.
Aha.
Ñooñu alal boobu ñu jël nag, kooku alkaati la. Natt bu rëy bi nag mu ngi noonu nag. Xam nga bu doon moto bu Jimbori lañ jël sax, problème bi dina xaw a mën a régler, mais moto alkaati kiy
Waaw, kii jàppe.
Looloo ma tiital.
jàppe nga dem jël alalam.
Waaw,
Looloo ma tiital, Jaañ.
Ba moom bu dee moom jëlul sax, mais ñi mu àndaloon peut-être ñoom ñoo jël.
Ñaari xaritam lañ wax.
Le temps muy jël kii, le temps téléphone bi di jël. Ñu woo frère Marème Naar. Jimbori, lan nga jàpp ni Marème Naar la def ci erreur ba ñu tey yóbbu ko nii ci yoon?
non, erreur bi man, erreur bi ma jàpp mooy fi ñu koy tudd ak fi tax ñu xam ko moo nekkul benn.
Fan lañ koy tudd ak fi nekk ñu jàpp ko?
Non, xam nga Marème Naar, ku ko xam da nga ko xam ci fecc, ambiance ak ànd ak prince.
Waaw. Waaw, ànd ak prince.
Li ak li ñuy wax nii, Marème Naar lan la?
Marème Naar doonul dara, wax dëgg Yàlla.
Fecckat la du fecckat la.
Fecckat la rek. Waaw.
Mais Marème Naar bi ñu xam ñun, Marème Naar fecckat lañ xam, mais xamuñu Marème Naar sàcc.
Ma dem naa ambiance.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Du dëgg, ambianceur lañ xam.
Man de am naa waaw.
Léegi fi ñu koy tudd nii, fi ñu koy tudd nii, moo doon gan ci ñun, moo yéem ñëpp.
Moo jaaxal ñi.
Waaw, moo tax wax ji bari. Du dëgg, parce que tey fi ñu koy tudd, moom dafa ñëw sax bañ ko ba am na mbër mu xam ni bu ñuy wax, bu ñu waxalee Yàlla, man Marème Naar moo tax ma xam prince.
Dëgg la. Ak man mii di wax ak yow.
Wax dëgg Yàlla. Waa léegi moom moo encadré prince, mais Marème lan moo ko war a encadré moom ba mu mën a encadré prince? Foofu la waroon xool quoi, pour man, parce que showbiz si contexte bi muy dox, est-ce que xam nga alkaati du ko comprendre, loi comprendre loolu.
Showbiz léeg-léeg dañuy daje, kii nekk am ñu ciy ñëw nekk borom ñaari tur, am ñu ciy ñëw leneen tax leen a jóg, am ñu ciy ñëw jaay leneen tax leen a jóg.
Surtout
Mais loi nangul lool kum ci bu leen fekkoon foofu du xam kii lii la kii lee la, day ramasser yëpp rek.
ñëpp lay boole rek daal di yóbbu.
Léegi yow mi ci bokk nag, loo bëgg a mucc ci coowam, yow yaay daw commencement ba. Ah, showbiz noonu la de. Ñun ñëpp dañuy showbiz, mais kenn ku si nekk bokkul ak li la indi ak li indi sa moroom du benn.
Man de jàngat bu jàngat bi.
Du dëgg. Am na ñu fi nekk ñoo xam ne ci showbiz appartement la ñuy yor, bëgg loola siiw.
Waaw.
Am na ñoo xam ni li leen dugal ci showbiz seen bitig la ñu yor, bëgg bitig bi siiw.
Toogee metti na.
Lu ku nekk ak li ko ci tax a dugg.
Ku nekk ak li ko ci tax a
Micro bi, micro bi, micro bi.
Du dëgg, waaw.
man de jàng waaw si waaw.
Waaw, peut-être balaa nga koy kii nii. Lan moo tax aussi Marème Naar di ànd ak góor ba 4 heures du matin? Parce que am na ñu ne erreur bi moom mooy jigéen warul dox ba yenn heures yi, waxatuma laa ngay ànd ak ay góor, da ngay neex a tuumaal daal. Je dis pas ni def nga war a deful. Man Marème laa àndal, man su ma sax ñu génn ko parce que man daf may bégal. Mais est-ce que jigéen war na ànd ak góor ba yenn heures yi? Wóorut loolu ci jigéen.
Waaw, mais xam nga Marème Naar soirée la, nee nañ soirée la demoon.
Ah, lañ demoon, ok.
Lu noonu.
Waaw.
Mais Marème Naar nag soo dem soirée mooy liggéeyam, ambiance.
Am na droit ànd ak góor.
Xëy na ki tëgg affaire bi invité Marème Naar pour mu ambiance bi ak ba pare Marème Naar fu mu nekk vie yi day bëri.
Waaw, am na.
Loolu tamit dafa am benn public bu topp ci ginnaawam.
Mais moom bu fekkeewul sàcc bi kon waruñ ko def dara de.
Tey ah
Bu dee moom fekkeewul sàcc bi, laalewul, deful dara, war waaw.
non, déedéet, déedéet. Xam nga la fait que loolu leneen li ci des, loolu wàllum yoon la.
Waaw.
Mais tey boo man mii su ma génnoon 4 heures war naa génn parce que si showbiz laa nekk. Du dëgg.
Waaw.
Waaw, mais tey bu fekkoon tamit dafa am jëkkër, mun nga wax ni warul génn ba heure boobu. Mais amul jëkkër te ba pare ambianceur la, te tamit dañ koy soxla si soirée yi. Ba pare bu Marème Naar da ngay bul wax Marème Naar Prince, da ngay wax Marème Naar tous tasar.
Tous tasar, waaw.
Kon fecc moo ko tax a jóg. Mun na ñëw tamit si benn soirée nga dindi sa alal jox ko. Loolu tamit duñ ko aaye. Mais li ñuy wax mooy lu tax ñeneen ñi fréquenté ko. Foofu mooy affaire bi.
Ok. Fafa daa mel dafa Marème Naar cat ko topp de.
Xam nga.
Cata ko topp, waaw, parce
Cat la.
Waaw.
que man comme li ñuy wax, Jimbori wax na ko léegi, yoon la, xale la moom déjà artistes yi ñoo ko bëgg.
Waaw. Très bien.
Gars yi ñoo ko bëgg. Moom yàgg naa génn guddi di dem soirée, yàgg na di nekk ci ànd ak ki nga xam te ne moom moo di Prince aussi tamit, comme li Jimbori wax. Man su ma ko xamee wala bu ma xamee Prince, Marème Naar moo tax ma xam mbër mii di Prince, comprendre nga?
Moo tax nga xam quoi, franchement moo ko révélé, waaw.
Et puis yàgg nañu gis muy ànd ak Prince, yàgg nañu gis muy def ay affaire am ak ay mbolleeg zembare yooyu noonu.
Ay tus tasar, ay mbolli zembare, waaw.
Mais quant à lu jëm ci wàllum jël moom ak sàcc, c'est la première fois ma dégg ko ci moom.
Sàcc.
Li coow di bari ci moom yépp yépp, maa ngi soog a dégg li nga xamante ne ñu tudd ko ci li nga xamante ne moom mooy wàllu sàcc. Comme li nga wax nag, quant à moo def defuñu, mu ngi ci loxoy yoon, nañ bàyyeek yoon rek mu leer.
En tout cas naa la wax
Foofu laay ñëw ci Diagne Naar. Marème Naar rek la ci man, nit bu ma xam la comme ni ma la xamee.
Waaw, acca, waaw. Waaw.
Mu nekk nit boo xamante ne du nit sax bu ñeme. Xëy na tey di nga nekk tey ci milieu yi, Marème Naar du nit bu ñeme.
Ah bon?
Xëy na ambiance waa ak ni mel nii xumu na yooyu, mais du nekkul nit boo xam dafa ñeme.
Ak ni mel nii, waaw.
Xëy na bëgg na ambiance, bëgg na foo, bëgg na kaf, bëgg na ree. Te tey am na fooy toll, succès tey mën na la def loo bëggul def. Comme lan nga foo tollu fecc wala fu ñu la woo nga fecc.
Waaw.
Mais Marème Naar nit ku baax la, yu bari sax nekku ci moom. Marème Naar c'est très rare, du nit bu abusé ci boîte, du nit boo xam tout le temps mu ngi ci boîte. Marème Naar maamam la dëkkal.
Ok, famille la nekkal quoi.
Maamam la dëkkal ginnaaw raay, waa famille la nekkam, maamam sëyoon ba am ñetti doomam. Marème Naar dafa doon sëy ba am ñetti doomam, nit ku baax la. Mais comme waa sëy na ba am ñetti doomam, xëy na erreur est humain, tey ñëppay juum.
Ah, Marème sëy na ba am ñetti doom.
Xëy na tey di nga ànd ak koo xamante ni mën na bañ a nekk sa nawle, tey nga am ci erreur, loolu la.
Ndeysaan, waaw waaw.
Mais Marème Naar nit ku baax la, xale bu baax la, xale bu yaru la.
Nattu la, waaw.
Nattu nag ci ñëpp lay dal, ndodd bu ne lay dal.
Natt fu ne lay jógee ak am ñun fu ne lay jógee.
Jomm li ko dal jomm ma man, jomm la, jommul kenn fii ci
Jombul kenn.
Yombul kenn laa lay wax, waaw.
plateau bi. Di ko ñaanal yàlla na ko yàlla teggil nattu bi nga xam ne cat nag bu rayul day semmal. Cat la rek, man li ma gis man cat la. Yàlla na ko yàlla teggil nattu bi ba mu delluwaat ci seen kër, ndax bàyyi na ay doom, bàyyi na famille.
Waaw waaw waaw.
Waaw, ba pare am na ñoo xam tey yaakaar nañ ci moom. Xëy na ambiance ak kaf ak foo
Oh, c'est vrai, man xaw ma woon loolu, ah, mais kon day garaaw
Ba pare leader
agré xëy na mooy ndindi.
ak tabaski bi, waaw.
bi muy àndal tamit, muy Prince, gis nañu def na ci taxawaay bu am solo, ndax chaque jour boo xoolee ci image yi, heure bu demee li nga xamante ne si moom moo di seeti ko rek, ngay gis gars yi dugal ko, partagé ko ak yi muy def ci
Seetaanu ko benn yoon. Ak loo xamul sax ak yi muy def ci suuf sax yoo dul xam, waaw waaw.
Nit ku
suuf, voilà.
Non, moom Prince moom ñu ngi koy encouragé bu baax, waaw.
baax la, nit ku baax la. Lu war a am rek ci nit moom dalay, lu la war a dal ala kulli aal dalay dal. Ñu ngi koy ñaanal yàlla teggil ko li nga xam mooy nattu bi.
En tout cas daal luñ ci mën a wax te ñu dégg ko mooy Marème Naar am na jafe-jafe lu yàlla dogal la.
Amin, amin.
Waaw.
Presse tamit mi ngi ci jafe-jafe. Mais ñi ëpp jafe-jafe mooy ñii génn di présenté wu comme da ngaa xam Marème Naar. Am na benn jigéen bu génn vidéo bi dox trop.
Surtout loolu viral.
Lu mu wax?
Xamul sax Marème Naar, Marème Naar xamu ko sax, musu ko sax fréquenté.
Man sëram laa ko foogoon.
Muy wax la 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 la.
Xaw ma de, damay wax rek.
Loolu
Tudduma tur, musu ko sax fréquenté, xamul sax Marème Naar.
Baa wax na waxi nit rek.
Lu ñu monté la dugal ko noonu, mel ni xam na ko. Kooku tamit nañ def attention quoi.
Mais réew mi.
Xamul Marème Naar, Marème Naar xamu ko. Du dëgg. Dafa bëgg fii rek.
Mais loolu tamit c'est à éviter tamit, loolu.
Bëgg fii ak bëgg cee profito siiw. Foo leen ko gis dafa siiw ci problème mu jàmbur, ay waay jàmmi waay. Du dëgg. Xamul Marème Naar, Marème Naar xamu ko. Loolu laa dégg te loolu dëgg la. Du dëgg. Na bàyyi li muy def, dem liggéeyi. Bu dee am na palaasu mbindaan mu mbindaanu ji.
Surtout.
Moo kakaka monté yépp. Xam nga nañ bàyyi yooyu quoi. Bëgg sa site dox, nit ki am jafe-jafe nga dem ñor di ko xam ne ni kanam gi mel ni palaatu mayonnaise, mu naan noo maak diwa bokk. Xam nga na bàyyi yooyu.
Waaye waa Rési ngi dee, waa Rési yaa ngi rey, waa Rési.
Loolu baaxul.
Waa Rési yaa ngi leen di rey waaye.
Non, xamul Marème, Marème xamu ko de, dama lay wax lu leer. Xamul Marème, Marème xamu ko, musu koo fréquenté.
Romb naa interview bi, loolu moom wax na ko.
Xaw ma de, man tudduma tur.
Waaw, moom lan la doon wax?
Romb naa ah, xaw ma wax de, waaye
Marème
Waaye
Génn di wax ci fee bi rek, génn di wax ci fee bi
Kii wax daa siiw, kii wax daa siiw xanaa.
Non, man maa koy soog a gis franchement.
Affaire bi daa fii.
Maa
Waaye yow loo wax, yow kii wax noonu loo wax?
Wax ci affaire bi rek te xamu ci dara.
Waaw.
Wax lu la wóorul.
Naan Marème lii, Marème laa, non, kii ñeme na Yàlla nit waa yow.